Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di laal.
Juin 2023, jamono bi 10 heures jot na ba teg 43 simili. Ba tey yéen a ngi ci Burkina Faso, ci ville bu Bobo Dioulasso. Bobo Dioulasso nag deuxième capitale économique bu Burkina Faso la. Ci quartier bi nu nekkoon ci boori Colma, foofu la accident bi ñu leen doon jox léegi amoon, muy maire boobu nga xam ne dafa ñàkk bakkanam. Dafa xaw a sotti trop génn réew mi, parce que mi ngi nekk ci ay côté secteur, yaakaar naa 23 jàpp secteur 21, 22. Waaw, voilà. Léegi bi ñuy jël yoon bi di ñëw ci la route, ci deux voies boulevard yi, daje na nag beneen accident boo xam ne aussi la même chose, même pas 1 kilomètre. Benn xale boo xam ne moom tamit xam naa yaram ba bëri na ay xoos-xoos bu àndoon ak benn mag. Nii ñuy wax ak yéen nii, juste booy yéegaat ci boulevard bi jëm côté Acarville, foofu tamit beneen accident moo fa amaat. Gis nañ benn nit boo xam ne dafa ñàkk, dañoo ñëw fekk sax nit ñaa ngi taxaw ak police yi, moom it mu ñàkk bakkanam ba nu muur ko. Donc loolu day wane fii accident de route li fii rey ay moto par jour moom nit mun la wax lu toll, maanaam mënoo génn tourner te gisoo benn accident boo xam ne xew na. Donc li ciy ñàkk seen bakkan dafa bëri, muy ñaari accident yoo xam ne yëpp bële bu njëkk bee moom ci suñ kanam la, parce que ñun ñoo ñu ko teew doon taxaw pour lijjanti sapeur ñëw, waaye ba noonu boobu tamit sapeur mujjul ñëw, dañu mujj déplacé. Bii ñu nekkaan nii tamit daanaka lu ma 30 minutes mi ngi nii yoo xam ne fekku nu fi sapeur te néew baa ngi tëdd. Donc loolu lépp di ab situation bu am fii. Moto yi nag fii moom jàpp leen ne la waajo doon wax, daanaka ni nombre nit ñi toll noonu la moto yi toll. Amul kenn kuy am oto te amoo moto, amul benn kër booy dem te doo fekk ñaar wala ñetti moto. Moto yi amul xale, amul ndaw, amul mag, ñëppay dawal moto. Circulation bi lépp ay moto la. Loolu nag excès de vitesse bi ñu am te moto yi dafa gën a gaaw, bokkut ak Jakarta. Réew mi Jakarta par benn ko fi, mais dafa am yenn xeetu moto yu fi am yu gën a gaaw Jakarta yi. D'ailleurs sax moo gën a cher, ay KTM am na fee, xeet yu mel noonu. Donc xeeti moto yooyu vitesse yi muy daw ak fii seen tali yi, loolu mooy jur accident yi nga xam ne toujours bakkan daf ciy wàcc. Ñu ñaan suñu borom yërëm ñi nga xam ne faatu nañ ci, ñi ci gaañu suñu borom fëgg seen bopp. FPCW fii ci.